Détail wax dëgg Yàlla, man nag maa ngi Fuuta, ça fait 5 ans. Damay toog at ba at ma door a dugg Wuro Dakar. Donc nag man samay liggéey Wourossogui, Kanel, maanaam ba Ranérou, man foofu laa yem ba Sinthiou Bamambé. Donc man damay géej Dakar. Voilà, léegi nag bu ngeen amee li ngeen di laaj, laaj leen ma tontu leen.
Yow indil ñu docteur rek kon wala Wuri, demal indil ñu docteur wala Wuri ba pare.
Non.
Léegi Xaaral tuuti s'il vous plaît, dafa am ku ma woo, nee na mooy jabaru docteur Aïcha la tudd. Dama xamul ndax.
Voilà.
Jabaru docteur Aïcha la tudd.
Am na jabaram, aawo bi Aïssa la tudd.
Ah waaw, parce que laaj naa ko ban jabar moom nee Na benn jabar la moo tudd Aïcha, nee na naa ko jël.
Jabaram Aïssa aawo bi.
Te ah léegi.
Voilà. Moom mu dikk turam.
Bone waɗi xaaral ñu xool Aïcha. Tëjal sa micro MC, ñu déglu Aïcha, parce que man beneen jabar ji Wuuri la tudd, nekk ak docteur. Léegi nag Aïcha mooy kan? Léegi xaaral ñu jël Aïcha. Ana Aïcha? Xaaral ma xool compte bi parce que woo na ma WhatsApp. May leen ma jël Aïcha, ñu xool lu xew. Ok, bu ko defee ñëpp ngeen déglu. Après sëñ Pape Mbaye bu dee am na lu mu koy laaj. Aïcha, defal demande Aïcha. Waaw, gis naa ko, yaa Aïcha bi. Ok, léegi ñu déglu Aïcha. Ok, kettude. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Yaa Aïcha, yaa Aïcha.
Allô.
Waaw, ñu ngi lay déglu, yaa ngi si jàmm?
Macha Allah, ça va bien.
Bisimilah, yow yaay soxna docteur Diallo?
Waaw, man la.
Ban si soxnaa mi nga?
Awam la.
Yow yaay aawam, yaa nekk Fuuta wala yaa nekk Dakar wala foo nekk?
D'abord amul jabar Fuuta. Alassane lii lu mu wax moom xamu si dara.
Amul jabar Fuuta.
Du fekk inventé. Il n'a que deux femmes et c'est moi et Wuri.
D'accord. Yow yaa nekk fan?
Ñu ñoo nekk Dakar.
Yow foo nekk, Dakar?
Ñu ngi Dakar, waaw.
D'accord, bisimilah. Lan nga bëggoon wax si situation bi? Yaa ngi dégg ñu ngi wax docteur Diallo, Wuuri dafa kidnappé Wuuri di sa wujju ak yooyu. Est-ce que xam nga si dara ak yi fi dugg ay femmes di ko wax yenn affaire? Kan mooy docteur Diallo? Est-ce que bëggoon nga nu wax tamit? Ñu ngi lay déglu.
D'abord man, ce que je vais dire mooy li ñu naan dafa kidnappé jabaram et tout ça, c'est pas vrai. Wuri si dëgg su fekkente si elle ne parle pas avec sa famille, c'est parce que c'est de son propre gré. Mais buñ naan ne Wuri amul téléphone, Wuri am na téléphone. Si elle ne veut pas parler avec sa famille, c'est parce qu'elle ne veut pas parler avec sa famille, mais pas parce que docteur lui en a interdit. Màggal gi ñoo nekkoon, elle a un téléphone et elle parlait avec sa cousine. Et pourquoi elle n'appelle pas sa mère aussi? Est-ce que loolu c'est, je sais pas, est-ce que c'est captif ça? Moom mi ngi déggante ay cousine, ay cousine am ñëw nañ bés kër ga bu di ko rendre visite. Le fait de dire qu'elle lui maltraite et tout et tout ça, c'est pas vrai, parce que man ak moom ku nekk këram la nekk te ku nekk yaa ngi yor tes aides ménagères. Manqué wuñ dara, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi tëdd fu nooy, amul benn problème. Comprendre nga? Mais quand t'as ramené le débat à le décentraliser, di wax nit ki nii la mel, ku nekk avec son tempérament, chacun ici a son tempérament. Yooyu yaa ngi am jikko, keneen mi ngi am jikko, ku nekk ak sa tempérament. Donc s'il est comme ça de nature, il est comme ça, mais il n'a pas de problème, c'est un homme bien, il a un cœur très propre. Lu mu wax nekk fàtte na ko. Mais le débat aujourd'hui, c'est de parler que Wuri est kidnappé, tout ça, c'est pas vrai. Loolu amul. Moom mi ngi xëy si liggéey, mi ngi xëy bureau ba sànq DJ Douta l'a dit, moom ak docteur ñooy ànd bureau ba. Elle a un téléphone, donc su fekkente ne woowu la yaayam, c'est parce qu'elle ne veut pas parler à sa mère, mais pas parce que docteur lui a. Est-ce que docteur dina taxaw naan bul wax ak sa yaay? Lu tax elle prend pas son téléphone comme elle a appelé ses cousines pour parler avec sa mère? Lu tax loolu yépp? On était ensemble durant le magal, je n'ai vu aucun problème. Ah, man gisuma ko de, du sama kanam daal. Te loolu sax li ñuy wax nii amul. Li ma gis ak li ma xam rek laay seede.
D'accord.
Yaa ngi comprendre?
Léegi Aïcha, yow ak Wuuri yéen a bokk benn kër wala yow da nga nekk sa kër, Wuuri nekk këram?
Wuuri mi ngi këram, maa ngi sama kër.
D'accord, yow gis nga diggante Wuuri ak docteur Diallo amul benn problème?
Màggal bi ñoo nekkoon. Gisuma si problème parce que màggal bi ñoo nekkoon. On était ensemble durant 4 jours, le màggal, du matin soir ñoo nekkoon.
Yaayam wax na ma ci wax mu ne màggal gi docteur daf leen fekkoon foofu, saaga na leen, maltraité na leen ak
Loolu musul am, loolu musul am. Ça n'a jamais, ce n'est jamais arrivé, loolu musul am.
D'accord.
Léegi moom yaayam fu mu déggee wax jooju laa xamul, parce que man j'étais pas témoin des faits, parce que ñoo nekkoon matin, midi, soir, ñoo nekkoon tout le temps. Y a pas un moment où docteur l'a maltraité ou bien l'a humilié ou lui a insulté devant moi. Loolu amul.
Léegi Lan nga gis moo war a mën a andi problème diggante Wuuri ak yaayu Wuuri ak sa jëkkër?
Ni elle ni moi.
Lan mooy problème bi exact, bu dee xam nga si dara?
Ça, je sais pas.
D'accord.
Loolu mënuma xam, mais ce que je veux témoigner, c'est que le fait que nit ñi di wax moom yaayam di ñëw ci live naan dañ ko kidnappé, ay séeram di naan xaw ma dafa doon def live et tout. Moom indi na ay marchandises, docteur jëndal na ko ay marchandises, moo doon def live di ko jaay. Moom mi séeram di ko wax, elle lui avait envoyé des photos pour qu'elle publie, pour qu'elle l'aide à la vente. Mais pourquoi, lu tax lii yëpp dagg? Donc le problème, c'est pas docteur, du docteur. Docteur deful dara, amul dara lu mu def. Terewu ko gis mbokkam, terewul dem si mbokkam, terewu ko liggéey, terewu ko dara.
Ah, sëñ Pambaay, bu dee am na loo bëgg a laaj Aïcha.
Waaw. Waxal wax Kali.
Waaw. MC Rakku docteur la, waaw.
Moom moom Aïssa. Moom moom Aïssa.
Aïcha, ñu ngi
Aïssa na wax keroog moom bu ñu jógee Dubaï, kañ lañ jógee Dubaï?
Léegi Pambaay, Pambaay, xaaral, Jéeri daanal, réseau baaxul. Waaw, nga ni Jéeri.
Ma ne docteur moom ak Aïssa.
Waaw.
Kañ lañu jógee Dubaï? Kañ la Aïssa jógee Magal Touba? Donc ay mbokkam bu ñu waxee gisuñu kooku, man loolu daf may jaaxal. Bugg yàq nit, bugg yàq deram, bugg yàq image.
May leen ma, daa mel ni docteur def na demande. May leen ma tuuti, ma jël docteur. Daa mel ni mbir mi léegi mu neex nag. Docteur ba aawa bi duggee la docteur doog a am courage nag. Docteur nag dinañ la alamaan nag. Ba aawa buuru këram duggee la docteur ne xaaral mu def demande nag, ñëw wax dossier bi nag une bonne fois. Ah, noonu la de, wax dëgg fa Yàlla, làmmiñ ja du lekk, làmmiñ ja ñorul. Docteur.
Non, du docteur, c'est son fils Tidiane.
C'est son fils.
Tidiane, waaw.
Waaw, bismillah.
Tidiane Diallo.
Fils, loo bëggoon wax ci dossier bi?
moo yor kontam Voilà.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ci yoon laa nekk nag, dese laa jógee nii. Maa ngi toll Touba.
Eh, wool leen ma, wool leen ma kii daw, nu mu tuddati, wool leen ma ko, borom mustaas yi na ñëw. Ah, kaa bi mujj naa dans famille bi yëpp ñëw na. Ñu ngi lay déglu.
Ci yoon laa nekk nii nag, xam naa ne sama wax ju bëri, mais c'est juste rek live bi maa ngi koy suivre depuis Daara Jolof ba Touba.
Bismillah.
Ma ne kon foog ma dugg ci man tamit wax ci sama kii, samay
Ñu ngi lay déglu, lu xew?
Dégg naa ci live bi depuis sànq, maa ngi koy suivre depuis Daara, que ñu ne xawma docteur dafa tere xawma yaay Wuri déggante ak Wuri. Loolu rek laa bëggoon seede, loolu du dégg. Loolu musul am, loolu musul am te loolu du dégg. Comprendre nga? Lenn kese la boo gisee loolu ñëw, xulo yi ñëw ak affaire yooyu ak vocal yi nga génne woon fi sànq ba ñëpp dégg, ma leeral la ko. Gis nga jamono ji, soo amee alal, dafa am ay kër ñi ngay dugg wala soit nga takk fa doom, dafa am ay yaay ñi nga xamante ne, maa ngi jégalu nag ci kaddu bi, mais damay wax lu am, li am te lii bari na fi. Kon nit ki boo nekkee borom alal, yow mi yaay ji, soo gisee sa goro minute bu ne mën nga ñëw sa kër goro di fëgg pour am dara wala di jéem a dugal sa bopp doom dara wala autre chose wala autre chose. Balaa loolu yëpp, sam bopp yóbbu na koon fi mag, yóbbu na ko fi mag, yóbbu na fi Wuri ñaati yoon Dubai, yóbbu na fi ñaati yoon, ñaati yoon Wuri mag. Te ñu ngi waaj a dem fii la kat fii moom ak Aïcha mi. Donc man je vois pas le problème que fii que sam pap moo teree kii wala kii. Non, non, sam pap terewul kenn. Loolu c'est juste paa yi chaque jour kër ga fëgg, chaque jour kër ga fëgg, paa bi andu ci. Te nit balaa nga ñëw ci kër kilif ak boo même boo doonee goro wala boo doonee nangam, na nga war a yëgle. Loolu mooy dëgg. Comprendre nga? Sam papa xol bu rafet la yor, man maa ko seede fii, xol bu rafet la yor.
Wallahi, man loolu laa leen wax.
bi ma yor Jógee Fuuta.
Billahi wallahi taala.
Man boo gisee man samay morom ñu bëri amuñu oto, mais man sama oto bopp laa yor ngir sam papa la. Bi ma demee ñaari yoon makk, sam papa moo ma yóbbu, kenn yóbbu ma. Sama ban morom nii amoon naa, sama ban morom moo dem makk deux fois, kooku sam papa moo ma ko defal. Ci cabinet mi lay liggéey, manqué wuñu dara. Est-ce que yaa ngi comprendre, Kaliphone? Manqué wuñu dara, maa ko wax fii, nañu enregistré, manqué wuñu dara. Ku leen ne manqué nañu dara day fenn, waxul dëgg. Ngeen baal ma ci kaddu bi parce que xale laa.
Tidiane.
Damay kilifa ngeen.
Tidiane.
Comprendre nga?
Tidiane.
Loolu kese laa am li may wax, waaw.
Tidiane, Tidiane. Haala ha fof e aduna oɗo jetteteɗo Li, biyeteɗo Alsan Li oɗo, Joom waare raneere gite boɗeejo oɗo baɗɗo no mandikat o saabi problème oɗo fof. Kala ko haalaɗo ko yaha arta. O gonɗo o mo jeyaaka Kanel, wi ko Kanel jeya, yiɗi jeeyde Kanel, a jeyaaka Kanel.
Ok, léegi MC Diéré, MC Diéré, may leen ma tuuti s'il vous plaît. MC Diéré, tëjal sa micro s'il te plaît, ñu dégg.
Waaw.
Haale wolof, salaamaaleykum.
Waaw.
LB, tëjal sa micro tuuti ma ñëw.
Kali, maa ngi nii sax ak benn rakkam encore, mooy kooku mooy cat. Kooku
Dinaa ñëw docteur kii, doomu docteur Diallo bi, may ma tuuti rek parce que tamit laay dooree live bi nee naa toogalu ma fi docteur Diallo, toogalu ma fi yaay Wuuri. Yaay Wuuri moo ma contacté depuis si ngoon. Di may woo, bàyyil may audio, ma audio ko, ma ne ko damaa jàpp. Dégg naa sa audio, mais suba incha Allah dinañ déggante. Mu ne waa kay, fanaan ak jàmm. Mais ba ma ñëwee si laa ko dugg fii ne képp ku xam docteur Diallo na ma jox numéro wala mu contacté ma parce que am na lu ma dégg. Si laa commencé teg audio yi, sénégalais ne eggalil, si laa eggali. Wax nag bu dofee nopp yi muy dugg day wér. Man nekkaluma fi docteur, nekkaluma fi kenn. Mais bu doon lu yaayu Wuuri wax lu am la, ñii duñu dugg fii di témoin te Wuuri du génn wax. Parce que kii dugg fii di Aïcha mooy aawa. Yaakaar naa ni Wuuri bu amoon nu mu mel ak jëkkëram bi, aawa du dugg fii di témoin. Mais aawa si boppam moo bàyyi lépp, daal di dugg si live bi, daal di def témoin bu rafet, daal di na jëkkëram ak wujjoom ñu ngi ànd nice, good, fine.
Te dagguma la de, mun naa la envoyé ay vidéo Màggal Touba bi.
Exactement, ba semaine passée lu ñu jógee Touba.
Waa kay, Màggal Touba bi mun naa la envoyé vidéo yi léegi léegi ni ñu mel.
Xaaral, may ma tuuti s'il te plaît, dañuy ñëw, dañuy defaraat live bi.
Xale bi nar naa ba dugal papaam, déglul rek. Yéen am ngeen Déglul rek moo fiis.
Xaaral tuuti, dama ni. Dama ni ku ñu kidnappé doo ànd ak sa wujju dem Touba te jëloo oto ñibbi sa kër yaay, même boo amul téléphone. Wax bu dofee nag nopp yi day wér. Man dama yaakaar ne ku ñu kidnappé mooy koo xamante ni si kër gi lañ ko def, jël gardien yi ne bu mu dem marché, buy dem wanag sax topp leen ko. Mais koo xam ne da nga génn dem ba Touba, ak Touba nu mu bëree nit, buñ la kidnappé woon mun nga yuuxu foofu ne woy wallooy ku may wallu, ñu ne lan la, nga ne kii daf ma takk te par la force dama bëgg gis si sama yaay. Donc xale bu jigéen bi bu nekkee magum jëmm bëggul jokkoo ak yaayam, loolu yoonu docteur nekku si. Parce que doom moo war a gën a mën a jege ak yaay ka jëkkër. Moom mii di Wuuri xam na ni yaayam mu ngi dund. Le fait que woowatul yaayam, xëy na moom loolu moo ko arrangé, parce que xëy na mooy mère yi nga ba xam ne du nu sëy, du nu bàyyi seen doom sëy. Sénégal la nu nekk. Néew ma mère bi noonu la mel, mais am na mère yu mel noonu Sénégal, du nu sëy, du nu bàyyi seen doom sëy. Dañuy maye seen doom ba pare bëgg a ëlbatiku, bu doom bi lekkee domodaa ñu lekk domodaa, bu lekkee ginaar ñu lekk ginaar. Mënut ne may nga doom ba pare del dégganteeg rek moom si jàmm, mais minute bu ne nga bëgg ñëw fëgg kër ga, ñëw làng waxtaan, waxtaan balaa neex neex borom kër. Boo mayee sa doom ba pare, sa doom nekkatul sa responsabilité, mu ngi nekk si responsable borom kër gi. Même tey sa doom bu naroon jóge ci kër gi pour ñëw seeti yaayam, dafa war a tàggu jëkkër ji. Bu ko bàyyiwut mu dem, warut dem. Nañu wante dëgg, parce que ay magum jëmm lañu. Wax ji nag frankulaayu na. Docteur Diallo, lu ko waay wax si mbir mii danga koy tooñ. Man xaw ma ko, aw ma numéro am, sekkuma ak moom salaamaaleykum. Mais bu demee ba aawam dugg fii, frère am dugg fii, doomam dugg fii, ñu leeral wax dëgg fa Yàlla, Alseyni, maire bi nëbb na la boppam de, parce que maire bi sëyut, këram la toog bëgg xam lu xew këru fee. Docteur nag tëj buntu yooyu, parce que am na ñoo xamante ni bu ñu gisee seen yaay dugg génn dugg génn, dañuy naan paade jaabante bu bëri. Bu ma soxlaa sa yaay dinaa déplacé wu dem seet sa yaay, bu ma amee 1000 francs may ko. Mais dafa am mère yoo xam ne chaque dimanche bëgg nañ gàddu seen grand mbubu, maa ngi dem sama kër goro. Jamono ji nekkatuñ si jamono boobu comme tu Europe. Buñ la mayee xanaa nga dee la ñuy ñëw jaale si la, duñ la lijjanti, xanaa parfois nga déggante téléphone. Donc encore une fois, audio yi ma dégg, audio yi ñu ngi fi, mën naa ko tegaat pour yéen ñi doog a ñëw. Docteur Diallo si boppam mu ngi wax maire bi may leen ma sama jàmm, lu ngeen gëm affaire sëriñ ak kenn xamut, xas na ko, mu ngi noonu daal. Waaw, Lan nga bëgg dolli yow mii di doom bi?
Waa Kali, may ma ma siif.
Waaw, sëñ Pape Mbaye laa bëggoon wax mu ñëw
May ma siif, mon fils, may ma, mon fils, may ma.
Déggal, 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 déggal sénégalais nee na Kali mbaa docteur jotulaa Wave. Déggal.
Déedéet, déglu Kali, bul tontu.
Déggal, déggal kii nee na Kali, est-ce que jotoo Wave?
Waaw, may ma ma siif, dama teg.
Yàlla, sénégalais bëggu leen àtte dëgg.
Kali.
Lu tax sénégalais yi, lu tax lu tax sénégalais yi ba jotoo Wave wala ba
Bu ma jotee Wave, damay ñëw taxaw fii ne docteur Diallo Man ku ma jox ma jël, mais nekk leen nit. Sànq ba may toog fii new leen yaayu xale bi, est-ce que Wave la? Ah, léegi ma àtte dëgg, ngeen ne est-ce que docteur Wave la? Docteur aw ma numéro, sekkuma ak moom wax, mais bëggu leen di àtte dëgg.
En tout cas, il est vacciné daal, moom daal su bëggee gis ay mbokkam wala
Bëggu leen àtte dëgg. Bëggoon ngeen ñu toog fii di jël docteur di saaga ndeyam, di dal si kawam, di acharné wu. Man nekkuma si yëfu mbaam yooyu, man soxoruma. Man fu ma gis dëgg damay ñëw taxaw ne lii dëgg. Man duma acharné wu si nit. Ñee it ñoo jugoon fii sànq témoin ne docteur nii la mel, nee la mel, andiwuñu ay preuve. Xale bu jigéen bii dugg joolaa, bu ngeen ma déggee ci wax, nee naa ko est-ce que docteur da doon jël loxoom teg fii? Mu ne déedéet. Ma ne ko da doon jël loxo teg fii nii? Mu ne déedéet. Waaw, loolu kay docteur kon defut. Nañu wante dëgg tamit. Kii tamit toogoon fii ne am na ay vidéo docteur. Ma ne woy sama ndey, su dee bone la andi, xaaral ma wax leen ban vidéo la ma yónnee. Ñëw leen, lii la ma yónnee, lii, lii, lii la ma yónnee, lii mooy wuuri, lii de la ma yónnee. Ma ne ko vidéo yu métti yu saf-sàpp yi lay xaar. Mu ne non, non, waxuma saf-sàpp yi laa yor, lii de la ma jox.
Kali. Nga baal ma Kali, nga baal ma.
Lii de la ma jox. Kon yéen ñi doon xaar ay anaconda ki kenn xamut.
Mon fils, may ma ma siif, damay dem xew, mon fils.
seen Yaakaar.
May la ma tuuti rek. Non, man ci yoon laa nekk, may la ma, non, ci yoon laa nekk.
Tidiane,
Mon fils, Mon fils.
Kii nu mu tudd encore?
Tidiane, heɗo seeɗa.
Mon fils, okkam, mon fils, okkam.
Yoon laa nekk, damay dawal ngir Yàlla, Damay dawal ngir Yàlla.
Okkam. Okkam. Damay dem xew, damay daw. Okkam, mon fils, okkam, okkam, okkam.
May ma tuuti rek parce que réseau bi du neex, may ma tuuti.
Okkam. Okkam minute, mon fils, okkam minute, okkam minute.
Waaw.
Moo fils, la jël micro, déglu sëñ Pape Mbaye.
Okkam minute, mon fils.
Sëñ Pape, ñëwal.
Ah.
Bisimilah.
Mani.
Siifal.
Tabaar fakàlla, yow do mon fils, yow da ngaa am baay bu lay yóbbu màkk, di la jëndal ay oto. Man awma loolu, man wayaan laa yaakaar, damay dem wayaani. Moo tax ma ni la may ma, damay dem ci xewu saraxulle, dañ may teral. Dama ne jantal docteur na sant Yàlla. Xam nga man xaw ma kaa bi nu mu demee. Man li ma dugal ci kaa bi mooy dama dégg alpulaar yi di wax yiiri mo, jeeti mo, joroomi no, jiidi mo, jigi mino, jiirim. Wax ji neex dugg ci sama xol bi, ambiance bi yéegal ma. Waaye ba ma yéegee ba tey comprendre ma luy kaa bi. Man gisoo ba ma yéegee dama foog ne frère Michael Jackson bi, Jermaine Jackson la ñu teg, ndax nii lay solo. Pour man kaawu américain yi la. Waaye dama ne jabaru docteur ba mu siifee, docteur Yàlla moo ko sagal. Docteur nag loo mën téye ko sa njaboot. Xaw ma la nag, xaw ma ku baax nga, xaw ma ku bon nga, parce que sénégalais dafa lëndëm. Waaye man mënuma laa juger, waaye am nga famille bu baax, am nga mbokk yu baax, am nga jabar ju baax. Ndax c'est tellement rare ñun ñi nga xam ne ñun ñooy traité cas ci diggu TikTok bi. Saa bu Kaliphone sàjjee ma sàjj, musuñoo gis ñu taf fii nit jabaram yéeg seedeel ko seede bu rafet bi. Aawa yaay, tëjal micro bi. Aawa yaay, tëjal, maa ngi ñëw ci yow. Aawa yaay, tëjal, yaa ngi ree, sa xol bi sedd na. Yow tey moom paasu màkk lañ lay may. Aawa yaay, yaa ngi dégg. Dama ne ñun ba ñu dalee def live ba tey musuñoo gis ñu taf fi nit di ko yekk xeme, ay mbokkam takku ba mel ni sayu sexaw, comme ni ngeen ko defee yéen alpulaar yi. Lii nag leçon bu Yàlla di jàngale la. Nit da ngay sagal say mbokk, nit da ngay mën a défendre say mbokk, rawatina koo xam ne dafa nekk ak yow di la dimbali, di la teral, muy jabar, muy frère, muy doom. Soo gisee jamono bii ñu nekk, nga xam ne nit ñi dañoo soxor, rawatina boo amee tur, Yàlla may la daraja, pour ñu yàq la dafay yomb. Tey bu ñu jëwoon taf benn xale bu góor bu nekk banlieue, kenn du jóg. Mais kii ñu taf dañ koo xam, moo tax nit ñi nekk fi ba mat fi 9000 personnes. Donc su ngeen gisatee ko am tur ñu taf ko di ko tuumaal, même bu dee dëgg sax li nga koy waxal, yéen ay mbokkam jug leen ngeen dug taxaw, parce que jabaram ji kat wane na ni jabar ju baax la, wane na ni jabar ju riche, parce que tey buñ la takkee lay wujju, ñuy kaasa wujju, yow da nga ciy profitoo yónni ay nit ñu ñëw di gën a salteel. Waaye yow aawa yaay da nga siif, wax wax ju am maanaa, da nga wax wax ju riis, wax wax joo xam ne da nga soutenir sa jëkkër ba pare da ngaa jàppale ñaareel tànta. Yow aawa yaay da nga sagal sa bopp, sagal sa jëkkër ba pare sagal ñaareel tànta. Léegi nag yow suñu taaw bu góor bi moo fils, yow it tabaar fakàlla sa yaram tàng na te deretu xale dafa foor fi nga deret ji daw ci yow moo la yëngal ba nga mën a défendre sa baay. Waaye may ma tuuti ma siif moo fils. Léegi nag problème bi mooy aawa yaay, damaa bëgg nga dem jëlaloon ñu ñaareel tànta. Su ñaareel tànt mu nee ñëw Leeral, parce que tamit yaayam teg nañu audio yoo xam ne tamit yaayam a ngi jooy, yaayam a ngi xunt, parce que comme ni ko Kaliphone waxee, am na mère yoo xam ne dañuy joxe bopp ba pare rocci làmmiñ, dañuy miin seen doom yi, yëg seen doom yi, bëgg seen doom yi, ba bu seen doom yi sëyi jee dañuy fiir. Loolu day am, fiir c'est naturel. Léeg-léeg nga am doom bu jigéen, bëgg ko bëgg koo xam ne doo am. Man am na sama benn xarit boo xam ne fii la ne Amérique, keroog ba mu mayee doom ji, xewal ko xew bu rëy, jëkkër ji war a jël doom ji pour jébbale ko, mu ne jëkkër ji du ko jébbale. Ñu ne ke mu ne police lay woo, mu ne xale bi xale la, kenn du ko tëddee, te xale bi am na 23 ans, muy jooy du yuuxu, te maye na xale bi ba pare. Loolu day am. Donc fiiraange googu war na mën a tax ñu am problème bii, waaye mën na bañ a nekk problème bu garaaw. Mais nag Yàlla def na loo xam ne tey docteur xëy na am na lu baax lu mu def, moom la ko Yàlla fayee lii. Yéen famille bi ngeen jug, yéen ñëpp taxaw takk ko ba mel ni sayu sexaw tukulóor yi ngeen ñëw. Ba ngeen njëkkee dugg da ngeen ne déggu leen olof, waaye ba ma leen siifalee olof yi ngeen fi làkk sax ñu juddu ci olof mënuñu ko. Kon nag aawa yaay, jël nga ndam li, jël nga sàppo bi, demal jëlal ñu ñaareel tànt. Même bu docteur mënul a ñëw, Germaine Jackson bu mënul ñëw, jëlal ñu ñaareel tànt nag, kaa bi ne wasaa ñu yërëm Kaliphone.
Man damay génn, Damay génn.
wax ci jeex. Waaw, moo fi siifal ak
Léegi ñëwal.
Même tuuti Kali, damay coupé, damay waaj coupé, damay.
Waaw, yow la ñuy déglu.
May ma tuuti. Loolu moom dem jëli ñaareel tànt, loolu moom du mën a nekk. Xaw ma ñaareel musuma si gis porte ku ko porte plainte wala ku ñëw fa di clamé wu wala ku ñëw fa di naan naan naa garab am naa conséquence wala nii, musul am. Que des résultats, macha Allah. Ay jabaram ñoo yor téléphone yi. Bu nekkoon médecin bi nga xamante ne
Mon fils, mon fils, man damay topp kaa docteur. Yéen ban xeetu faj ngeen di faj? Da ngeen di opérer wala da ngeen di faj ndigg yi metti wala tànk yi metti wala góom ngeen di faj? Lan ngeen di fajee ak naka ngeen di fajee? Ban xeetu faj pour ma xam kaa bi?
Moom naturopathe lay def.
Luy naturel faj?
Naturopathe.
Ah, day sëriñ, sëriñ.
Naturopathie quoi bokk.
Mooy faju sëriñ, sëriñ la. Ah, xaaral ma tëj.
Waaw, léegi frère, léegi daal de toute façon live bi xam naa ni suba dinañ si ñëwaat, parce que yaayu xale bu jigéen bi mu ngi insister ne doomam dañ ko kidnappé. Léegi comme yéen Pour ngeen yeewi Sénégalais, dama ni na wuuri ñëw wax Sénégalais ne que docteur Diallo sama alaaji bu may sant bu may gërëm la, comme niñ koy waxee fee ci kër ga.
Kali, salaamaaleykum.
Na ko waxal boppam, ñëpp dégg. Na ne sama yaay, c'est-à-dire jubawut ak sama jëkkër, loolu kese la, warul woon a andi cas bi si internet. Mu ngi jëkkëram, mu ngi ñaanal jëkkëram. Bu ko defee Sénégalais yëpp ñëw jébbalu ba si man mii si kanamu docteur Diallo.
Dina dugg.
Dëgg Yàlla nag, na ñaareel tànt ñëw Kali, na ñaareel tànt.
Man kay bu ñëwee ba leeral kay, man damay taalibe docteur Diallo.
Aawa yaay, lijjantil lii nga jël.
Waaw, parce que dafa teg ay audio di Sëñ Pape.
woyal la Ayda Samb Na ñaareel tànt ñëw nag. Maire baa ngi xataraayu de, maire baa ngi xataraayu Kali.
Maire bee ngi xataraayu, maire bee ngi jooy. Maire bi nee na ñii fi yëg yëpp, c'est-à-dire doom bi Te bu waxul lu rafet
Jël leen ñaareel tànta.
Wax yi nag, wax yi nag ñaareel tante attanu ko parce qu'elle se sent pas bien. Su tanewee, incha Allah, dina fa dina ñëw si live.
Non, même bu ñëwul par appel WhatsApp, xanaa loolu mën na ko. Par appel WhatsApp mu daal di ne Kaliphone Sall, maak sama jëkkër dama koy ñaanal, defaral na ma lii, defaral na ma lii, defaral na ma.
Lu gën a neex, lu gën a neex Kaliphone, lu gën a neex Kaliphone, man su ma eggee, déglu ma, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Xam naa ne mère bi moo àndatul si sëy bi, bëgg tas sëy bi te doom
Bu àndatul si sëy bi, Sénégalais yëpp dañuy ànd dimbali mère bi. Wuy ma, ma daanal tuuti aawa yaay. Mère bi bu àndatul si sëy bi te jëkkër ji mu ngi yore jabaram, dóoru ko, yàqu ko, toroxalu ko, sëy bi ngi daggan ba yëmal xiyam. Mère bi si boppam la ñuy teg fii ne ko may ñu jàmm, wutil jëkkër bu dee amul jëkkër. Mais fu mu toll nii faaw affaire bi leer ci biir. Non, dañoo waxante dëgg rek. Bu dee tey jii, non, non, bu dee xale bu jigéen bi dugg na leeral ne man sant naa, gërëm naa sama jëkkër, maa ngi happy, maa ngi good fine, sama yaay maa ko bëggatul woo parce que mère yi dañoo bëri wax. Sénégalais daal di dégg mère bi bu insisté.
Dina dugg incha Allah, même bu duggul dina def vidéo, ma envoyé la ko. Loolu kay dina gis vidéo bi wala nga gis ko.
Sama numéro kay 121 30 24, Aïcha am na ko. Léegi ñu ñëw si LBG.
Aïcha jël ko wala keneen jël ko. Dina la envoyé vidéo.
LBG.
Kii Xali, Kali. Kali.
Waaw.
Kali.
Waaw.
Dama bëggoon waaw nga jégalu sama doom bi Tidiane, mu ngi si voyage quoi, Dakar la jëm. Dama
Non, loolu jarul. Yow boo duggee rek Tidiane dugg na, comme lii fu mu ne ni kay famille bi dugg na. Nañu déglu LBG.
Waaw, léegi Tidiane dafay voyager, mu ngi si yoon.
Non, Tidiane jarul muy ñëw fu mu ne ni. Tidiane bu ñëwee répétition lay doon.
Non, non, dama ne Tidiane mooy ki fi nekk.
Waaw, mooy Tidiane doomu kii bi, waaw.
Diallo bi. Waaw, dama bëgg mu wàcc mu dem parce que si yoon Dakar.
Non, non, même bu nekkee si yoon mën na tëj micro bu bëgg a intervenir mu intervenir.
Ok, baax.
Léegi LBG.
Ok, baax.
Micro.
Voilà, léegi gars yi nuyu naa leen Kali.
Bisimilah.
Waaw, maa ngi rafetlu débat bi, am na solo trop. Mbaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp quoi.
Xam naa ne nag mère bi, combat bi mu dugg nii, luy jafale ci moom pour mu génn si. Mi ngi utiliser nag moowu kidnappé, mais mère bi xam naa ne xamul luy kidnappé, jubluwu ci loolu. Man ci li ma jàpp quoi. Beneen bi mooy man yàgg naa ci réseau bi, docteur mosuma koo gis, mais xam naa ko, yàgg naa partager ay vidéo, émission bu mu mës a def ci YouTube bi rek, ci internet bi, man seetaan naa ko, xam naa ko, xam naa liggéeyam tamit. Du ma ko tuumal, du ma ko mimal dara tamit. Mais mère bi laay wax, lii nii bu ci bëggee génne dëgg dëgg dëgg, si boobu mu dem seet neneen nu mu waxtaane ak doomam ci suuf pour génn ci. Bu dee ñii nag nekk fii yëpp di wax li ñuy def nii, c'est normal, parce que nit ki bu la defalee yenn yi, mu nekk sa mbokk, bu amee coow yu jug nii rek nga mën a doxalee, da ngay jug nga défendre ko. Loolu moom ñëpp dañ koy nangu. Xam nga ku la jëndal oto, yóbbu la Màkka, dina la sa ceeb, vraiment buñ koy waxal yenn yi, doo sax xool ba xam dëgg wala dëgg, da ngay ñëw nga défendre ko. Man d'accord naa ci loolu quoi. Mais tamit yaay moo wax, xolu yaay ci doom moo wax, xolu yaay moo jug ci boppam. Beneen bi li ma bëgg nit ñi bàyyi ci xel mooy sëy bi ni mère bi wax, li ma dégg mère bi wax ni nga ko takkee, sëy bi jaarul yoon de. Bu dee ci islam ak diine, docteur moom jàng na, xam na. Kon ni mu takkee sëy bi jaarul ci yoon, parce que kilifaam, ay kilifaam toogul, kilifaay ndaw si toogul, benn xale bu góor kese moo jógee ci mbedd bi dugg ci kër gi, docteur teg 1 million ci taabal ji, mu jël xale bi. Te jour boobu yaay ji àndu ci. Sëy bu ñuy takk te kilifa àndu ci, boobu sëy nan lay dagane? Docteur xam ne li Yàlla nañ commencé ci commencement bi foofu noonu. Ci commencement bi, sëy bi rek déjà ci islam rek, islam nanguwu ko. Loolu muy dëgg quoi, nañ waxante dëgg. Mère bi nag, mère bi kale ni ay mbokk ñi yéegee, bu subaa na mère bi yéeg, moom tamit ay mbokkam daal di yéeg, ñu wax fi affaire bi commencé du début à la fin, ñu xam lépp. Docteur tamit moom si moom dina génn, docteur moom dina wax.
Yow li nga wax foo ko jëlee? Yow li nga wax ni foo ko jëlee?
Ni mère bi wax ci laa sukkandiku. Beneen bi, yéen a ngi naan ay dem na màggal ak ay dem na fa 4 jours rek. Xam nga 4 jours fii Sénégal la, on est en Sénégal, fii Sénégal gi lañ nekk. Beneen bi mooy mère bi li mu bëgg a wax mooy docteur ku ne xam na ne am na xam-xam, am na xam-xam bu ñuul, lu xam-xam bu ñuul lu mu mënul amul. Parce que yéen bëgg jël ndaw si mu génn ci internet bi wax, Yàlla xam na ne bu ndaw si génne bu waxee, docteur lay faral force. Parce que ku ne xam na ne xam-xam bu ñuul am na fii Sénégal, gis nañ fi lu nekk. Gis nañ kidnappé bi mère bi wax foofu lay waxee. Nit danañ la jël jox la nga naan, jox la nga lekk, mbaa ñu sunga la, mbaa ñu ren la, lu la nit wax nga topp ko fa. Am na fi Sénégal, ñu ngi Sénégal fii, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Tuumalu ma kenn nag, mais xale bu jigéen boobu ngeen bëgg def la vidéo wala ngeen bëgg ko aj ci internet bi mu wax, Yàlla xam na ne su waxee du jógee kër docteur. Loolu moom lu ma leer naññ la, ngeen baal ma, loolu laa bëggoon a leeral.
D'accord, jërëjëf. Léegi damay ñëwaat ci audio yi après.
Kaliphone, xale bu góor bi wax léegi waxam ji riis na de.
Waaw, mu ne ni kay ay bala gi génn na. Moo tax sànq ma insisté Sànq moo tax ma insisté si jabar ji bu ñëwee wax ñu lu leer.
wax na ay bal. Wax na ay
Man ma nekk taalibe docteur Diallo. Kooku Kaliphone mosul am sëriñ. Mais Kaliphone pare na pour nekk taalibe docteur Diallo, porte parole docteur Diallo. Bu jabar jee ñëwee leeral sénégalais yi, maa ngi bëgg sama jëkkër, maa ngi nobanteeg sama jëkkër, maa ngi sama jàmm, maa ngi sama salaam, sama yaay fiir rek ko jàpp, mais dinañu waxtaan ak moom. Loolu bu ko defee moom porte parole docteur Diallo ngi nii en direct gratuit.
Kaliphone.
Mais il faut mu leer.
Kali, xam nga fen mu ngi commencé génne.
Waaw.
Kali, Kali.
Naam.
Ay fen mu ngi commencé, maanaam différence mu ngi commencé am. Xam nga lu tax différence commencé am ci wax bi? Mooy kii mu nekk sa goro, takk sa jaba, takk sa doom, ba keroog bu mu lay jël di la yóbbu màkk, ak ni nga waxee mu moom nu mu waxee nu mu takkee ndaw si, xam nga ne différence mu ngi commencé am. Est-ce que yaa ngi seetlu loolu bu baax? Différence mu ngi commencé am. Maire bi moo dem ba ci biir, amatul lu mu bëggoon, mu bëgg génn si sëy bi. Loolu mooy wax bi kese, amul leneen. Léegi li ñu mun a wax mu ne leneen ak leneen ak leneen lu ci li gars yi di doon wax fii. Man depuis émission bi commencé, dañ ma envoyé lien bi, ñu ne duggal fii nga déglu. Ma dugg, ma déglu. Dama amoon problème connexion ba une heure la sama connexion jaar yoon. Dama ne la docteur Abdoulaye Diallo, il est le meilleur. Docteur Abdoulaye Diallo dafa am Yàlla may ko, gars yi bañ ko. Alsan lii ku fi nekk tiktokeur bii ay vidéo la defoon fan yi, mu supprimer vidéo yi mu defoon.
MC Dier.
Di wax ah Fat Seda di wax ci docteur Diallo lu ñaaw, amul lu mu waxul ci docteur Diallo. Man seetaan naa vidéo yooyu. Donc nag Alsan lii bii moo dox tànk yi ba émission bi am, ba wax bi am. Alsan lii bii moo yëy yëpp nag. Donc kooku dañ kaa fay xaalis, inaankat la, naafekk la, Seytaane la, rombaj la. Alsan Ly kii ku bon la, ku jar moytu la, ndax borom xol bu bon la.
Man kay waxu Dafa am jabar, dafa am jabar Fuuta, loolu ma jaaxal te kër yaa ngi noonu.
Merci, MC Diaré, MC Diaré, merci. MC Diaré, MC Diaré, merci beaucoup. Kaliphone, Kaliphone, gis nga yow, aan ka, gis nga yow sama gàmmu nga. Mais nag lan moo ma gën a neex ci yow, da ngaa ñeme dégg. Loolu moo ma gën a neex ci yow, parce que boo gisee ma yéegaat, loolu moo tax ma yéegaat. C'est parce que sànq da nga déglu, ma gis ni nga doxalee ci ñaari côté yëpp, parce que ñun communication la ñuy def. Mais bi nga demee ba nit ñi seede, nga xam ne carrément lii dëgg la. Ku gis nen ne ngi nañ waxante dëgg te dee. Instant bi nag dinaa la yëgal benn mbir, parce que sànq wax nga loo xamante ne li nga war a wax, ñu ne la est-ce que du maire bi moo la wéef, nga waxaat li nga waraat wax, ñu ne la encore est-ce que du docteur moo la wéef. Ça veut dire que lu Youssou Ndour woyoon rek, loolu moo dellu si, amul leneen. Comme que kii jabaram la, xam naa ko bu baax, mu ngi jokkoo ak parents yam guddi ak bëccëg. Kii aaw mooy aaw bi, yaa may dégg? Comme que kii la ñu kidnap, wuy ma kidnappé, li ñuy dooyee di kidnappé, muy maanaam beneen jabar ji. Nañu waxante dëgg te dee. Fii nag, même bu defee vidéo, da nga gis yeneen version, parce que nit loo xamante ne xamoo ko, xamoo ko rek. Li nga xam bu yaboo nga yem ci. Dégg naa nag am na koo xamante ne dugg na fii, nee na xaw ma sëy bi nekkul ci yoon, wala dégg lii la, wala lii la, wala lii la. Fii lu waay wax, lu fi waay wax, te tamit amoo ci certitude, xamal ne carrément da ngay fen te wuy mu waxoo dëgg. Nañu waxante dëgg rek te dee. Parce que loo fekkeewul, fekkoo fi ñu koy takkee, fekkoo nu muy demee, loolu munoo taxaw naan carrément da ngay juger. Nañu waxante dëgg rek, munoo taxaw naan da ngay juger. Instant bi nag, man pour man lu waroon leer leer na, parce que gis na benn xale bu jigéen boo xamante ne dugg na fii, nee na dafa yor ay vidéo, dafa yor ay vidéo, génn fi lu dul mooy maanaam vidéo koo xamante ne mooy maanaam deuxième femme bi. Man kay pour man ay porno lay génne wala mu génnee leneen ak leneen. Comme que génnewul loolu, nga xam ne carrément nit ñi dañuy dugg di ruube rek. Fii nag Sénégal la, kenn mënul raw. Nañu wax dëgg, fii Sénégal la, kenn mënul raw. Nit da lay gis rek léegi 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 neexoo ko, mu teg la dëmm. Amul leneen. Nit xamoo ni nga nekkee, xamoo li nga am, xamoo li nga yor, xamoo carrément wuyum noo wuyum yeewoo. Nit ki jël benn affaire teg ko ci sa kaw te fekk na carrément dara du ci dëgg. Banndiraaɓe, ngaccee ne mbaɗon nii, ko ɗum woni goonga. Neɗɗo kala ko Allah rokki ɗum, ñaago Allah yo rokke ko ɓuri ko rokkimo ko e nder oɗon tuma, parce que Allah ko jogii ko alaa ko waddata heen, ko jeyaaɓe makko o rokkata. So tawi alaa ko heddii noon a heɓaani, yaa yiiloyo, wasata Allah rokkuma. Kono sa wii wonde ɗum ɗo ko Allah rokki mo ko fotaani rokkude mo ɗum, ɗum noon yo mi wat feere tigi rigi mi bonnana neɗɗo o, anndu wonde ko aan bonata, kono neɗɗo o fewata.
Làkk leen olof, dégguñu pël, làkk leen olof, dimbali leen.
Ko aan bonata, aan bonata, kono neɗɗo o fewata. Ko heddi ko noon, mboɗo sikki kala bindannoɗo message, so tawi tan wonde ko ƴiƴam ndimaagu dogata e ma, aɗa windanno message gila naane fewde jooni. So tawi tan ko ƴiƴam ndimaagu dogata e ma, normalement poɗɗa wiide wonde ko docteur Diallo yaafomi, yarlomi, parce que ko kalta ko a ala heen certitude. Jooni jooni noon njiyata ko yimɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma kañumen ko coyuuji ngoni ɗo. Woni wonde coyi diwaani jooni jooni aɗa winda message, mbiya wonde vraiment ko yummiraaɗo o wone goonga. Windatnooɓe message uji ɗi ɗon kañumen duttoro mbiya wonde aha ko docteur wone goonga. Ça veut dire ko aan hoore ma ala goonga, parce que ala certitude aan bindo o message o. Kala ko neɗɗo ne haala, walla kala ko neɗɗo ne waɗa, walla kala ko neɗɗo tigi rigi haa jooni ene juge, ya taw ene laaɓi ɗum, ko ɗum woni ko woni goonga ko. Ko heddi ko noon, neɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma a gamaani hoore ma, a anndaa tigi rigi haa jooni hoore ma, a waawaa jaggirde goɗɗo ko hoore mum. Nañu waxante dëgg rek te dee. Instant bi nii nag, nit boo amee as tuut nga génni, nit ñi di la gis, xamal ne carrément am nga ay noon. Sa noon nag, lépp loo xamante ne lu mu def pour bouleverser la, da koy def. Mais kon ku Yàlla àndal, bul sonn sa bopp, kenn mënu ci moom dërëm. C'est parce que nit ñi dañ lay bëgg a suul, mais Yàlla moo lay yëkkati. Docteur, man li ma xam ci moom depuis boobu ba léegi, nañu waxante dëgg, parce que parrain toog na fi, wax na loo xamante ne nit ñi dëgg, parce que démb parrain dafa ñëw foofu, man maa ngi ci biti, docteur woo ko ba mu ñëw, mu ne ma DJ Dou mii musuma koo jox dërëm. Loolu man yëguma ko woon sax, parce que parrain moom moo ko wax fi léegi. Yow mi sa wàllu bopp am na loo xamante ne lu am solo li fi wax.
Léegi DJ Dou, ñu ngi ñëwaat si yow. Mami Fashion.
Dëgg waaye am na loo xamante ne muy loolu.
Mami Fashion, ubbi sa micro, yow mi si kaw, lan nga bëggoon dolli? Après ma ñëw ci audio maire bi, ñu déglu maire bi, parce que sénégalais yi ñooy toog fi ne c'est louche, c'est louche. Xam nga léegi problème bi mooy DJ Dou yaa ngi fi, jabaru docteur ngi fi, doomu docteur ngi fi. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Nit ki bu amee ku bëgg a jël mbalit sotti ko sa kaw, Am nga noo mën a taxawee pour ne leen mbalit bi dañ ma ko bëgg sotti pour bañ ma. Coow li mooy docteur Diallo xëy na mu ngi suivre live bi, wala bu ko suivre lu mbokkam yëpp a ngi seetaan.
Mi ngi seetaan ak faux compte bi.
Léegi Lu gën mooy jabar ji nanu def le tout, parce que yaay bi moom suba dina ñëw si live bi, parce que man maa ko yóbbu suba, parce que ba ma woowee dama ko ne waxoon waxu fàllu bi laa war a wax tey, man maa ko yóbbu ba suba, moo tax mu tëddi.
Mi ngi seetaan.
Mais suba bu yeewoo, maire bi dina ma wone ma Kaliphone live bi, parce que yónnee na ma ay audio. Léegi maire bi bu ñëwee, Sénégalais yëpp dégg, doom ji tamit ñëw wax, Sénégalais yëpp dégg. Bu ko defee, bu dee doom bi continuer di bëgg jëkkëram, mu ngeeg jàmmam, mu ngeeg salaamam, nit ñi taxaw ne maire mayal sa doom jàmm. Bu dee nag doom bi dafa nekk en danger, Sénégalais tamit bëgg war a xam danger bi lan la. Gars yi xool nu ñu defaatee jàmm, def salaam, ñëpp xam ne jàmm am na.